Sama masque, waaw, sama masque moom vraiment doon nag indi tey, mais tey moom ko fay quoi, vraiment. Fàtte rek, fàtte rek.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waaj a lim. Ci 2523 test yi ñu def, 368 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 89 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 279 ña ñu tuddee cas communautaire, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll.
Coronavirus di nattu Yàlla buur. Nañu ñaan ki fi man mu jële ko fi, moom mooy buur. Nañu ñaan.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Serigne Modou Lo, di imam fii ci Ñomre.
Papa Ndiougo Lo, maire bu Ñomre.
Ami Ndiaye laa tudd, nekk présidente OCB des relais polyvalents, maanaam relais polyvalent yi nga xam ne ñooy liggéey ci commune bi. Man maay seen njiit, maay seen présidente.
Maa ngi tudd Boubacar Camara, nekk chef de poste bu Ñomre, district sanitaire bu Louga.
Man maa ngi tudd Fatim Camara, ñu ma gën ma xam ci madame Fall, di sage-femme fii ci poste bu Ñomre.
Moussa Samba Tall, directeur Institut islamique Cheikh Mokhtar Binta Lo Ñomre.
Waaw, man maa ngi tudd Mbaye Sy, sous-préfet arrondissement Mbédiène, nekk ci département bu Louga.
Moom moo gën te bañ di laal suñu bët ak suñu bët.
Ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziyaare. Di nuyu waale kii sous-préfet sëñ Babacar Sy, ñu koy nuyu te bu ko defee bu ko joxee nuyoo bi dana ko yóbbaale ci mbokk yëpp. Di ko sant bu baax it ci taxawaay bi ak itte ji. Waaye di ziyaaraat sëñ Ousmane mi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, te it tànk yi ko yëkkati di tànk yu am solo, di lu aju ci wàllu mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi, ngir ñu àndandoo ci def ci ak yëgle goo xam ne wala ak yëgal goo xam ne dañ koy dolli mbokki jullit ñi.
Jigéen bul jox loxo góor, corona bi ñëw, yow jigéen.
Waaw, Covid bi daal niñ koy dundee nenn la. Ba tey ci ngoon rek laa doon sensibiliser ak caisse avec gi may doon natt fii ci kër gi, ndax nit ñi il faut nga waxtaan ak ñoom, wax leen li nga xam ne mooy geste barrière yi nga xam ne moom la ñu war a def pour moytu jàngoro ji. Te jàngoro ji itam il faut nga wax ni muy demee ci nit ki, leeral leen ko pour ñu mën ko xam. Jàngoro ji ni muy demee ci nit ki, maanaam sa yaram day tàng, da ngay tisli, say bët day bas, da ngay tayeel. Critères yooyu daal xam naa li mu ci gën a fës ci ñuy wax, maanaam bu fekkee da ngaa yor Covid 19, maanaam mbas mi. Li ko gën a mandargaal ba mu leer nag, soo yoree yooyu critères yi ma lim yëpp, maanaam mandarga yooyu, da ngaa war a dem dispensaire bañ testé la, xam ni kon su boobaa la ñuy mën a xam ne feebar boobu moom nga yor. Waaye man ngaa njort ni li ma lim fii rek bu la dalee xaw naa nuroo grippe nag, waaye du tere bala ngaa xam ne moom la dëgg-dëgg dangaa dem bañ testé la ban la moo la dal. Moo tax fi mu ne képp koo xam ne yaa ngi yor lii ma la wax, ay yaram bu tàng, tisli, ba di bas, maanaam nga def la grippe, loolu war ngaa gaawantu daw daal di dem dispensaire wala nga woo docteur bi Boubacar ci téléphone mu ñëw xool si la ba xam lan la.
Xam nga nit ñi commencement bi du ñu nangu pour nga defal leen test bi sax, dañuy bañ. Mais xam nga dëgg moom ala kulli haal mooy mujj, ndax dinañ gis loo xam ne seen yaram mosuñu ko gis, mosuñu ko dund. Su boobaa boo leen ko defalee rek dinañ nangu, bu résultat bi kiiwee tamit dinañ nangu, dinañ nangu. Franchement yi ñu fi amagum yëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal nañ, ndax avant ñu la koy defal dinañ la laaj sa avis, nga wax sa avis. Soo bëggee ñu defaral la, duñ ko forcer kenn. Mais ñi ko fi bañ dem dellu si waat nañ, dañuy ñëwaat. Bu ñëwee nag nga defal leen test bi. Boo leen ko defalee après dinañu nangu résultat bi.
Fii ñu toll nii, yaakaar naa ni liir yi sax xam nañ lan mooy dox ci réew mi. Mu li mooy naam muy feebar bi nga xamante ni moom la ñuy wax coronavirus, nga xamante ni lëmbe na réew mi, lëmbe na àdduna bi yépp. Léegi nag ñun liggéey biñ ci am, surtout ci wàllu jigéen ñi nga xamante ni ñoom la ñuy jëflanteel, maanaam ñi nga xamante ni dañoo toll ci ëmb ak imbi, ñi nga xamante ni jigéenu wérul lañ, Ñi ngi nàmpal, ñooñu ñëpp ci suñu cible lañ bokk. Bu ma nee cible bi, maanaam ñi nga xamante ni ñooñu la sage-femme bi di gis. Mais corona moom population bi yëpp lay touché, nekkul feebar boo xamante ni dafay segg ku mu war a dal ak ku mu warta dal. Liir bi soog a juddu ba mag ba gën a màgget ci kër ga, corona bawul kenn. Kon nag ñi nga xamante ni ñooy jigéen wérul yi, liñ leen di ñaan mooy ñu gën a farlu, ñu xam ni ñoom lépp loo xamante ni dafa dikk, ñoom dañuy bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax personne vulnérable yi, maanaam lu leen dal dafay yomb ndax état bi ñu toll moo tax.
Mbas mi nekk na loo xam ne fi mu toll nii mu ngi jaxase xel yi, ndax ni muy évoluer, maanaam ni muy jëme kanam, loolu dafa tiital ku nekk te war naa tiital kenn ku nekk ci ñun tamit. Moo tax fan yi def nañ ci réunion ci ndigalu préfet ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu santé bi. Waaye situation bi daal, lépp lu la ci waaye mën a wax mooy que ne mu ngi jëm kanam, delluwul ginnaaw, dafa gën a jëm kanam sax, dafa jéggi dayoo fii ñu toll nii ci arrondissement bi, ci département bi, waaye rawatina ci arrondissement bi, waaye rawatina ci commune Ñomre surtout. Waaw, loolu nag daf ñu xaw jaaxal ñun ñëpp, moo tax ñu ne woon dinañ sàkk ay pexe yoo xam ne ni dañ mën a ñaaxaat askan wi, gën a waxtaan ak ñoom pour ñu gën a fàggandeku feebar bii nga xam ne wax dëgg Yàlla feebar bu doy waar la.
Fii ci commune Niomré moom, bu ñu la ko nëbbu rek, wax la dëgg rek, xaw na fi, mën nañ ne xaw na doy waar, parce que d'après information yi nga xam ne moom la ñu am ci district sanitaire bu Louga actuellement nii, mën nañ wax ne après Louga moo 17 communes yi nekk ci département bi, Louga mooy premier, deuxième je crois Ngidi la, troisième Niomré. Kon wax dëgg Yàlla, situation bi ak nu mu fi mën a demee, wax dëgg Yàlla am na ci, am na xaw na critique tuuti.
Première vague bi, benn cas lañ jotoon enregistré, cas importé la woon, ñu jotoon ko enregistré au niveau de Niomré, mais Yàlla suturaal nañu ba nga xam ni suivi contact yeeg yëpp amul woon benn contamination, Yàlla suturaaloon nañu. Bon, deuxième vague bi, booy xool semaine bii ñu jàll rek, on a enregistré huit cas au niveau de Niomré. Bu ñu nee Niomré rek, c'est le poste de santé, day concerner l'ensemble des villages, mais particulièrement le village de Niomré moom, la maladie y est, feebar baa ngi fi, que ñu xam ko. Bon, li ci nekk nag mooy la prise en charge, c'est des prises en charge en domicile, maanaam nit ñi ñu ngi leen di fajee ci biir kër yi. Da ngay ñëw hôpital, ñu xool la, bu ñu gisee feebar bi ci yow, wax la ni gis nañ feebar bi ci yow, bindal la garab yi, nga jël ko dem toog sa kër. Donc nit ñi loolu la ñuy gis rek, jàpp ni feebar bi nekk fi, alors que nit ñi ñu ngi ak feebar bi, toog ak moom ci biir kër yi. Donc ci li ñu mën a jàpp mooy au niveau de Niomré, pour la semaine du 25 au 30, on a enregistré huit cas au niveau de Niomré, huit cas yoo xam ne c'est des cas confirmés, dañ ñëw ñu defal leen test mu positif.
Dara indiwu ko lu dul soofantal feebar bi. Da cee bari ñoo xamante ni ndax instant bi ñu toll nii, néew ma amul, amatul ñu ko gëm de, mais bareetul. Ku ci nekk si ñun xam nga ni feebar bi am na te xam nga ni mi ngi ci réew mi. Li ci des nag mooy jox ko gëddaam, xam ne lii lu fi nekk la, te loolu li fi nekk loolu nag moo waral nag ñu war a jël suñuy jëmtukaay ba nga xamante ni loolu buy exit fekk na ñun ñu baarewu ba pare, du ñu mënal dara wala du dal suñu kaw.
Feebar bi moom am na fi, mi ngi ci biir commune bi, mi ngi ci biir commune bi, waaye nag ñu mën a sàmmonteeg mesures barrières yi moo fi mën a jële feebar bi, maanaam di raxasu ak di laal asco gel bi ci seeni loxo. Tamit comme li ma wax rek, bu la boo yëgee dara ci sa yaram rek nga daal di dem, ak distanciation sociale, maanaam kenn ku nekk sorianto ak moromam lu mat 2 mètre. Ndaje yee tam ñu moytu ko, ceet yeeg ngénte yeeg dëj yi tamit ñu mën ko wàññi. Képp koo xam ne dem nga ci faratas Yàlla ak sunna, nga dem jaale ba ñu bañ faa toog, ñu bañ a baas, bañ a toog ci ay basang, bañ a dendandoo, bañ a def dara. Ngénte yeeg ceet yi tam moom it mooy noonu. Dëj yi moom mën ngaa ñëw rek jaale dem, ngénte yeeg ceet yi moom dañ ko war a sax nag bàyyi ba ñu Yàlla delluwaat ñu suñu sago.
Fii si Ñomre moom amaguñu cas boo xamante ni jigéen wérul la bu mu dal, mais am na ci dëkk bi, am na ci biir Louga gi, mais ñun heureusement egseegul fii si Ñomre te ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ fay egsi. Looloo tax ñuy ñaax population bi bu baax, ñu bañ a wax ni rek jigéen wérul yi, ñu yaakaar ni ñoom jigéen wérul tax na dara waru leen a dal. Au contraire, ñoom ñoo gën a woyof, ñoom ak xale yi nga xamante ne amaguñ 5 at ak paa yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee personne vulnérable. Bu dee nag ci wàllum corona bi nag, épargné wul kenn, mais jigéen wérul ñi ak personnes âgées yi, maanaam mag ñi, dañ cee rawati. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu gën a fagaru bu baax a baax. Amaguñ ko, Waxul ni taxul ñu ni yaakaar ni mën nañ mucc nañ ci. Tant que jëluñu suñuy matukaay, muccaguñ ci.
Yàlla nee woon laa yow jigéen muural say cër. Corona bi ñëw, yow jigéen ngay muur say cër. Corona bi ñëw, yow jigéen ngay muur say cër.
Waaw, corona bi de, niñ koy dunde fii ci ñoom rek, ci lii ñuy wax deuxième vague bi, mel na na xaw na wuute tuuti ak bu jëkkoon ba. Bu jëkkoon ba de moom, wax dëgg, nit ñi niñ ko respecté woon ak fegu beeg sàmm bi ca bu njëkk de la gënoon a nekk ci aw yoon. Bu mujj bi daal ak càgganteef moom, wax dëgg Yàlla, am na ci.
Ni ko poste de santé, structure sanitaire yëpp di dundee, ñun noonu lañ koy dundee avec des difficultés, parce que nit ñi duñu respecter les mesures barrières, digle yi nga xam ni moom la waa kër docteur digle, nit ñi duñ ko respecter. Donc loolu rek difficulté la. Bon, mais ñu ngi koy essayer gérer avec manière yu lu mu gën a dëgër daal. Ñu ngi essayer di ko gérer ak suñuy propre moyen ak ay moyens yoo xam ne mu ngi jógee ci district sanitaire bu Louga bi ak accompagnement CDS bi ak population bi, yenn bonne volonté yi population bi aussi ñu ngi ciy jàpp, mais avec difficulté vu que la population respecté wuñu digle kër docteur yi.
Fii biir hôpital bi da ngay gis koo xamante ni dafay ñëw du takk masque. Soo ko nee demal nga wuti masque sax, da koy jaral mu mer wala mu gedd. Te ñun aaru nañ, mais ñoom la ñuy aar, parce que xamoo ki nga toogal kan la. Yow man mii di faj sax xamul lan moo ma dal, xamul lan moo dal Boubacar. Liñ leen mën di wax rek mooy fu ñu mënta nekk, masque yi na nekk loo xamante ni léegi dafa bokk si ñun. Bu feek feebar bi mi ngi fi, fu ñuy mënta dem, ci biir kër yi, ci mbedd mi, ci boutique yi, marché yi, hôpital, fépp foo mën a di dem, da nga war a takk masque. Tañ xam ne masque yi takkaluñ ko pour policier bi, da nga ko takk ngir sa kaaraange bopp. Ku ci nekk boo jàppee ni lii may def nii sama kaaraange bopp la rek, bu soobee Yàlla di nga ci gis ngëneel. Mais fekk yaa ngi jàpp ni su ma takkul masque, bu su ma séenee Boubacar muy ñëw ma gaawantu takk masque, bu Boubacar duggee ci bureau ma dindi masque bi, wala su ma séenee madame Fall muy ñëw ma takk masque, su di duggee ci bureau ma dindi masque bi, aaroo ñooñu, sa bopp ngay aar, naxoo ñooñu aussi, sa bopp ngay nax. Kon nag ñu ngi leen di ñaanaat nañ farlu ci takk masque bi, moytu dajaloo yi, te farlu aussi ci raxas loxo yi. Ku ci nekk boo nekk foo mën a nekk, muy ci kër yi ak fu mën a nekk, takkal sa masque. Sooy toog ak nit, même ki nga bokkal ndey ak baay sax, bul ko wóolu. Booy toog ak moom, sori ko, moom mu sori la, ndax da nga ko aar, aar sa bopp. Te yaakaar naa ni sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Nañu ñaan ki fi man mu jële ko fi, moom mooy buur. Nañu ñaan ki fi man mu jële ko.
Taxawaayu diine ci biir mbas mi moom taxawaay bu am solo la, waaye it du soreek taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy dégg ci waa kër docteur ñu koy taxawee. Waaw, matuwaay yi nga xam ne moom la waa kër docteur di joxe jamono ji ñu toll nii, da nga gis ne moom lañ fekk ci biir diine ji, moom la daa joxe ndeka jekk. Waaw, bu dee jamono ji ñu toll nii ci wàllu mbas mi, waa kër docteur ñu ngi wax ne ñu ngi wax ñu gàttal tànk yeeg. Booy xool sax ci gannaaw ca alfawja al ula, day gis ne amoon na fi maam ñu defoon ay confinement ak ay couvre-feu, léeg-léeg ñu demoon na sax ba diggante région ak région ñu tëjoon ko. Loolu lépp dañuy gis ne ay taxawaay la yoo xam ne ba ci diine yàgg na caa taxaw, te it boobaa léegi wala yàgg na loolu ba ca diine commencé taxaw. Ba dikk na sax ci yenn hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu aju ci wàllu téye tànge wala boog limité circulation maam nit ñi. Mu ne bu ngeen déggatee hadis bi ñu ko jële ci Usaama ibnu Zaydin radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ngeen nekkee ci ab dëkk, mbas wàcc fa, waaw, bu leen génn dëkk ba. Foofu nag détaillé wut, waxut ñi feebar wala ñi feebarut, kum fekk rek bul génn dëkk ba. Ndeke noonu kum fa fekkul it bul dugg ca biir dëkk ba. Waaw, loolu xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Waaw, te buñ duggee ci biir alquraanu karim it day fekk ne Yàlla subhaanahu wa taala dànkaafu noo woon nañu, waaye it tere woon nañu ne bu leen lan, bu leen dugal seen bopp ci ay alkane, maanaam bu leen rey seen bopp daal, bu ñu ko mënee wax.
Da ngay gis na kon dafay nuroog lool xadis boobu ñu doon wax sànq nii. Waaw, te aaya bi it buñ ko doon faram-fàccee, da ngay gis ne da nga ci mën a daal di condamné ñu baree bari ñi nga xam ne dañoo gëmul ne wala boog day doxal doxalin woo xam ne doxalinu ku gëmut feebar bi la. Mesures yi nga xam ne waa kër docteur dañ koo santaane nañ koy taxawee, nga gis ñu koy lànk benn lànk ñu ko rek yem ci, waaye da ngay gis sax ñuy dox ci nit ñi di ko lànk. Yooyu wax dëgg Yàlla mën naa ñàkk. Loolu da ngay gis ne maanaam dugal sa bopp ci alkane la, waaye di ci dugal it say mbokk ci biir alkane yi.
Nit ñi xaw nañ dëgër bopp. Naturellement moom sénégalais dafa xaw a mel noonu, xaw nañ dëgër bopp. Bi ci des aussi, xëy na dañuy yéex a jël yenn mesures yi, parce que autorité administrative yi ñoom dong mooy maanaam préfet yi, chef de village yi, parce que chef de village yi il faut que ñu xam ne ñoom ñooy jiite village ba, lépp seen loxo la tege. Bu fekkee am na décision yu ñu fa war a jël, ñoom chef de village yi wala chef de quartier yi ñooy responsable yi. Man en tant que chef de poste mënuma jël yenn responsabilité pour daan ay nit wala di yóbbu ay nit ci yoon, mais ñoom chef de village yi, autorité yooyu ñoo gën a habilité que kuy def yu mel noonu, daje muy daje lu mu tuuti tuuti di regrouper plus de 20 personnes, plus de 10 personnes, war nga fexe ba yëgal ko sa autorité administrative. Ñoom ñooñu am nañ capacité ku ci woo le commandant de la gendarmerie wala nga woo le sous-préfet, ci saa si da ngay gis dinañ ñëw tas jotaay boobu. Xëy na nag nit ñi ñoo am seen dëgër bopp. Grand place yi dañ koy xeeb, mais ci la grand place su ñetti nit, juróomi nit toog naan café, toog ataaya, yooyu yëpp yoo xam ne la dañ ko war a génne suñu xel yi, dañ ko war a génne suñu xel yi. Dëj yi, dem jaale rek wàññeeku, jaale bi sax bu ñu mënee xoolaat beneen anam bu ñu ko doxalee, ñu doxalee ko noonu. Tudd yi tamit ñu xool yeneen anam yi ñu ko doxalee, ndax première vague bi defe naa ni nit ñi dëj nañ fi, ngénte nañ fi, mais nañ koy doon doxalee ak léegi wute na. Kon bu ñu sañoon daal nit ñi gën a moytu dajaloo yooyu, daje yooyu, nit ñi gën ko moytu. Chef de village yeeg képp koo xam ne autorité la, ba ci nit ku mu mënti doon rek, yow am nga sañ-sañ sax dénoncer lu mel noonu. Soo gisee ay nit yu tëju ci benn néeg, lu mu ndaw ndaw ndaw, nekk fa di fa def naka su dul noonu, war nga mën a dénoncer loolu. Su dee ci kër la, war nga ko mën a dénoncer. Fexe ba nit ñi moytu dajaloo yooyu, lu mu gën a mën a ñàkk rek mu ñàkkee ko.
Waaw, masque bi de xam naa li tax tëkkuñu ko, léeg-léeg buñ ko takkee dañuy fat, waaye nag loolu du tere masque bi moom nun ñëpp war nañ di ko takk, ndax li xew ci réew mi, xew bitim réew, xew Louga ba xew fii ci ñoom rek, nun ñëpp ñoo ci tegandoo suñ bët te noo ko gisandoo. Ba tax na kon fu waay nekk rek war ngaa góorgóorlu ci takk masque, raxasoo saabu, laal sel, góorgóorlu ci dandante bi, moytandiku xew yi, moytandiku it mbooloo yi, te xam ne ku naan la sangul sab taar la bëgg, te nun ñëpp noo war a bokk bëgg-bëgg, bokk pexe, mooy lii fi nekk ñu fexe mu jóge fi ba kenn ku ne mën a delluwaat ci ay yitteem ak i aajoom, ngir gàllankoor boo xamante ne coronavirus bi jural na ko réew mi, jural ko adduna bi, muy balaa boo xamante ne nii suñu borom wàccee na ko fi. Ñu war a góorgóorlu bu baax a baax ci masque yi, joxe loxo beet ñu wàññandi ko bu baax a baax a baax ak wàllu mbooloo yi.
Masque bi de, wax dëgg Yàlla, doon naa ko takk léegi, waaye li aaya bi wax, bi ma fi toogee dafa xaw a yàgg ca man dafa may indil fat.
Bon, xam naa ne moom corona bi lu am la. Man dama pas personnel bu dee cadre nit ñi, mais am ñoo xam ne ni gëm nañ ko, mais gëm naa ne am ñoo xam ne ni gëmuñu ko. Noo topp coowlu nii rek, mais xam naa gëmuñu ko. Xam naa loolu moo tax masque yi maasewul gaa.
Xam naa ne man lu ma farataal la. Man nag foo ma fekk man ma masque mi ngi sama kaw. Xam naa li ma doon naan café gi rek a tax dama doon naan café. Waaw, xam naa ne njóobeen moom daañu ma jàpp, waaye dama doon naan café moo tax ma dugal ko sama poche. Waaye man masque moom lu ma farataal la quoi, parce que même kër gi nii su ma sangoo ba génn sax dama koy takk, parce que gëm naa ne feebar bi am na, lu fi Yàlla wàccee la. Waaw, xam naa ne moom bay ba ñu góorgóorlu ci rek di takk masque yi, di laal sel, di xaw a joxante ay distance 1 mètre daal. Loolu moom dana ci baax lool.
Ah, pourtant day def nañ quelques barrières nii de fi mu ne nii instant yi ñu toog, parce que banque bi normalement juróomi nit, juróom-benn war ci toog, ci tey ñetti nit rek moo ci toog.
Xëy na ñiy dëgër bopp dañoo xamagul rek, wala dañoo eggagul si ñoom foo xamante ni danañ gis kum dal, wala ñu gis koo xamante ne ni xam na kum dal. Moo tax duñ tàyyi ci wax ji. Fu ñu toll ñoo ngi communiquer, di communiquer, di leen wax rek ni feebar bi mi ngi si réew mi, te feebar la boo xamante ni nekkul feebaru gàcce.
Nekkul feebar boo xamante ni aussi da nga koy am di am kersa wala da nga koy am di làqatu. Feebar la comme feebar yi dal yépp, mën na ma dal, mën na dal keneen. Bañ na ko ba xoolul ko am ak ki ñàkk.
Ci commune bi, malheureusement, on a enregistré des décès. Am na ay décès yu fi am. Bon, ci même ci poste bi am na ay décès yu fi am, décès yoo xam ni nekk dëkkuñu nag, Yàlla suturaal nañu, dëkkuñu fi ba pare. Bu ñuy ñëw tamit day fekk pratiquement dara nekkatu fa woon. Bon, après bi ñu defee test bi la ñu gis ni Covid la woon, mais nekkuñu suñu zone. Décès amul benn décès boo xam ni enregistré nañ ko ci poste bi mu nekk ci zone bu Ñomre. Loolu moom Yàlla suturaal na, amaguñ ko. Mais ci commune bi am na ay décès. On a enregistré deux décès yoo xam ni au niveau de la commune, yoo xam ni c'est au niveau de l'hôpital lañ décédé, au niveau de l'hôpital, alors que c'était des cas confirmés, ay cas yu positif la ñoo xam ni Covid bi daal moo leen faat. Waaw, loolu moom am na fi au niveau de la commune.
Gravité corona bi nag moom fi mu toll mooy comme ni nga koy waxee rek, maanaam ci mag ñi nga xam ne dañoo am 60 at ak lu ko ëpp, ak jigéen ñi wérul ak xale yi, ci la gën a métti. Ndax mag ñooñu bu fekkente ne dina dund ak beneen jàngoro, moom bu leen feebar bi dalee rek, seen kaaraange yaram lay rey ba mu dee. Bu ko defee, bu seen kaaraange yaram bu ko reyee ba mu dee, feebar yooyu nga xam ne moo nekkoon ci seen yaram, moo xam tension la, moo xam diabète la, moo xam asthme la, moo xam feebaru rein bi la, moo xam tuberculose, moom daal jàngoro yooyu yëpp bu fekkee dafa nekk ci yow, mbas mi dal la, day dikk rey sa kaaraange yaram. Bu ko defee bu lay lottal mbaa mu lay yóbbu, feebar boobu moo la yóbbu. Su la feebar boobu yóbboo nag, mooy tax nga gis ñenn ñi naan: "Ah, man de corona gisaguma ko mu rey, dégg laa ci am." Ndax su boobaa duñ nangoo wax ni corona bi moo la rey, dañuy daal di yëkkati feebar boobu nga xam ne moom lañ gënoon a xamee yow, mooy xam asthme la, moo xam tuberculose, mooy xam feebar rein, moo xam diabète, moo xam tension, dañ naan rek loolu moo ko rey. Moo tax nag ba pare tam dafa am feebar boo xam ne tam, maanaam feebar bi dafa am nu muy dikkee noo xam ne ci yow da lay dal ba pare te du la tëral. Loolu la ñuy tuddee cas symptomatique. Asymptomatique boobu nag moom, bu fekkente ne dal na la, da ngay dem dikk di dikk te du la tëral, waaye du tere mën ngaa wàll nit ñi. Su boobaa tam danga naan buñ la joxee, boo demee dispensaire, buñ la testé ne la am nga ko, danga naan: "Ah, man de dañuy wax rek, man de feebar bi tëralu ma, lii dañuy wax rek, dañuy ay politique la wala ay nax la." Fekk na yow sa kaaraange yaram moo dëgër ba tëralu la. Su boobaa nag dangay naan rek feebar bi dalu ma, feebar bi dalu ma, waaye feebar bi am na lu ama am la. Ñàkk am gi nag, li tax nit ñi di ko wax mooy lii ma leen wax rek. Maanaam bu fekkee da nga am 60 at jëm kaw, yore yenn feebar yi nga xam ne moom laa leen fi limal, jàngoro ji ne la yaxoos dal sa kaaraange yaram, yooyu yëpp yi nga amoon ci sa biir yaram, jàngoro ji nga xam ne mooy mbas mi di Covid 19 day dikk rey yooyu yëpp, sa kaaraange yaram lay nasaxal. Su ko nasaxalee nag, jàngoro yi may lim moo naan saraax ne faax diju yëkkati la ba ca kaw ne la tëng rey la. Bu ko defee ñeneen ñi nga xam ne ñi maasug mbayan kebe geeg ñooñu daal ne waaw waaw, ak maasu fas sekk gi daal ne moo lii dañuy wax rek, feebar naa nga ma ko rey, di nga nangoo tudd mbas mi, waaye mbas mi loo nga xam ne lu am la. Man de dugg naa ci benn biis, déglu rajo, ñu rajo bi di wax koo xam ne mi ngi entré hôpitalu Thiès, mbas mi dal ko ba pare, mu yor téléphone am di wuyu, ku mu wuyu rek ne ko damaa nekk mission Tamba laa nekk. Loolu ku dal ko xam ne feebar bi dal na la, nga di ko nëbb naan Tamba laa nekk ba nga wér, ku lay kuy xam ne feebar bi daloon na la, da ngay gis ñu naan musuma cee teg sama bët bi wala dégguma ko sama nopp. Comme dañ koy nëbb nag, loolu moo tax nëbb bi nag jaru ko, ndax soo ko nëbbee di nga indi sa bopp loraa, nga indi sa bopp musiba, ndax di nga topp di wàllaate te yow mën naa dem ba sa bakkan mën na cee rot. Kon nag képp koo xam ne lii ma lim fii, sa yaram mu tàng yeeg tisli yeeg soj ak yooyu yëpp rek, demal dispensaire rek ba ñu mën a xam ne yow lii la dal lan la. Su dee grippe daañu ko xam, bu dee sibbiru daañu ko xam, bu dee leneen daañu ko xam. Moo gën a nga topp toog sa kër di wàllaate. Comme li ñuy wax cas communautaire, mooy ñi nga xam ne ni dañ koy yor, comme ñu ma fi wax sànq, nga xam ne cas asymptomatique lañu, mën nañoo wër di wàll nit ñi, di wàll nit ñi. Su boobaa ña ñuy wàll duñ xam fu ñu ko jëlee, te mën nañoo dem tamit wàll mag ñi ca biir kër ga, comme mag ñi ma leen wax léegi, ñooñu moom feebar bi ci ñooñu la gën a aay.
Wax dëgg Yàlla, feer bi day sonal nañu, ndax temps yi day ñuy dee bari na trop, te feer bi moo ko waral. Am ñu ko gëmul nag, wante ñu ko gëmul seen bopp lañ koy def, ndax ñi boo gisee ñuy dee rek moom amul woon, dafa am. Kon nag Yàlla na nu Yàlla musul ci feebar bi te topp ndigal docteur, ndax docteur yi kat ak gendarme yi ñun ak ñun ñoo ànd de. Suñu wér gu yaram lañ bëgg, gendarme yi suñu wér gu yaram lañ bëgg. Kon nag li ñu santaane nañ ci asle sunu, nañ ci def lu nu man ak lu ñu mënul lépp, ñu boole ko def ko ak sunu njaboot, tey sàmm sunu njaboot gi, tey waññi sunu njaboot gi, ndax wankaloo bi day bari na de, dajaloo bi bari na, te ñu takk masque tuuti la te mën naa ñàkk.
Nit ñi de am na ci ñoo xam ne moom am na lu ñu gën a ragal te muy buur. Xam naa nii ma gisee commandant di ko fi ñëwee, Te wax dëgg Yàlla, bu njëkk baat da daan ñëw guddi ak bëccëg, da daan ñëw sax ci jàkka yi. Noonu de su continuer woon, monsieur le maire ak ñeneen yeeg docteur yeeg yëpp itam jóg sensibiliser nit ñi, xëy na dana tane. Xamal leen ni kat ndax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj bi nga xam ne nii moom la lislaam jàngale, ni fegoo gën faju, te olof xam ko, loolu moom ku nekk xam na ko. Te itam kenn ku nekk gis na, xaw ma deuxième vague la, xaw ma lu mu doon, waaye ku nekk gis na ni moom li ñuy dégg ci liy wàññi ko ay bakkan gëj nañ koo dégg. Kon mel na ne moom dana màtt ak du màtt, bañ a jox sa loxo ci gën. Kenn ku nekk taxaw ci jël responsabilité am, kenn ku nekk xam ne am na lu ko war, tàmbalee ko ci njabootam ba kum ci mën di doon. Yaakaar naa ne bu ñu defee loolu daal dana tanewaat, waaye yëgaluñ ko seen yaram moom wax dëgg Yàlla. Taxaw ci xew yi, taxaw ci ndaje yi, taxaw ci yëpp, ba kenn ku nekk foog baa fooy waa di fu waay di mën a nekk itam takk sa masque soog alal aqal, maanaam li gën a néew.
État bi am na ci part de responsabilité bu mag, tax état bi moom am na dogal yoo xam ne bu ko jëlee ba pare dañ ko war a appliquer. Bon, mënuñu fenn fu ne ab gendarme mu nekk wala ab policier nekk fa, mais nag wax dëgg Yàlla, wax kese ba pare bàyyi te nit ñi dañoo dëgër bopp. Il faut que moom nit ñi moom il faut que ñu teg seen bët. Bu ñu tegee seen bët ba pare soog a mën a nangu, mais tant que teguñu seen bët, bon, duñ faale kenn. Parce que xew moom li wóor bu wóoru mooy man loolu laa jàpp te loolu laay wax ci réunion yi. Bu fekkoon ne xew yi teg nañ ko ci suuf rek, bu ñu tegoon xew yi ci suuf rek, feebar bi kon kenn waxatu ko, kon àll bi mën nañ ci. Te ñun waa àll bi, wax dëgg Yàlla, ñun suñuy dëkkuwaay bu dee fii ci kër yi dëkk nit ñi kii wuñu néeg bu nekk ña fa nekk ñoo fa xaj ñoo cay nekk. Kër yi xëte wuñu noonu, àll bi yaatu na. Kon boog ñun waa àll bi, il suffit ñu def benn effort bu ndaw rek pour que feebar bi bañ fee law. Kon boog ñun wax di Yàlla sàggan nañu ak waaye vient boo xam ne bii dem di def loo xam ne amul benn njëriñ, ndax li nga xam ne moom ñi dëkk fii, surtout biir Ñomre, lépp loo xam ne soxla nañ ko tey jii am na fi jër ne mu nga la nekk Louga tey jii muy ci marché bi ñu war ko aajowoo ak lu mu mën a doon nag am na fii ci biir Ñomre. Kon wax dëgg Yàlla, soo demee yeneen village itam c'est la même chose moom itam.
Mesures yi nga xam ne jël nañ ko daal moom, fas nañ yéene képp koo xam ne nii yaa ngi dugg si ci bitig bi, boo takkul masque danañ la wax demal takk sa masque buñ ko mënee. Bu fekkee jéem nañ nag mënuñu itam, nu xam ne rek jéem nañ, def nañ suñ kéem daal kattan. Nun ñi nga xam ne noonu ci bitig bi itam noo ngi yor suñu sel, noo ngi yor takk suñuy masque, te ku fi ñëw te yoroo masque itam, bu nu amee masque yoo xam ne mën nañ la ko jàppale itam, danañ la ko jàppale. Ñun daal noo ngi góorgóorlu lépp lu nu mën ci daw mbas mi bu baax a baax ci kattanu suñu Yàlla na ci Yàlla dimbali jàppale nu ci.
Mesures yooyu ñuy war a jël ci jumaa yi mooy rek mesures yi ñu war a jël ci biti, te mooy loolu rek, maanaam fexe ba respecté waa kër docteur, maanaam li ñu wax. Dana métti nag léeg-léeg ci ñenn ñi, dana métti léeg-léeg, waaye lu ñu mën a doon rek ñu xam ne defuñu ko rek pour tënk nit ki wala pour bëgg a sonal nit ki, waaye intérêt moo tax ñu def ko. Waaw, mooy kuy dugg ci jumaa yi nga yor sa masque, da ci boole sax sijaada nag doole ji. Daa wax na ne ki mu dal mën naa am, wala boog ki nga xam ne maanaam dafa am kii jeexit yi ci moom, mën naa am mu bàyyi ko, bu fekkee yoru sijaada mën naa am mu bàyyi ko ca biir jullikaay ba. Waaw, moo tax ñu ne nañ jël sijaada bi, ko defee bu paree jël ab sijaadaam yóbbuwaat. Yooyu yu am solo la. Bu ñëwee ba ci bunt yi ñuy raxasoo saabu wala ñuy jëfandikoo sel, te bu duggee ba ci biir it ñuy lan ñuy sorente. Kon day gis na kon rôle wala boog taxawaayu wala boog ñaax gi ñuy ñaax daal waa jumaa yi, mooy rek ñuy jëf ñuy la ñuy ñu bàyyi xel digle yooyu nga xam ne moom la kër docteur digle, doon sax nekkuñ ci biir jumaa ji, ñu respecté ko.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy fàttali bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci mbir yi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan, di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu, wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité, ngeen mun di dandante balaa ngeen di fa jëlee doomu jàngoro ji.
Man bokk naa si ñi nga xam ne loolu aussi laa gëm, ndax nit sensibiliser nga man, waaye booy sensibiliser nit ki aussi dem ba seetlu ne ah kii kat li nga koy wax dafa mel ni déggu ko, da ngay war a taxaw tuuti xoolaat ni ngay communiquer ak moom, ni nga koy sensibiliser ba xam ndax foofu moo sooxe wala moom dafa xam li nga koy wax ba pare waaye defu ko. Lum si man di doon si ñaar yooyu, Ñun mën nañoo indi ay ab jéem a apporter ay solution, maanaam jéem a xool nan la ñuy def ba nit ñi mën a dégg li ñu leen di wax ne moo leen di aar si mbas mi. Waaye sensibilisation bi, ñun fi ñu ko gën a accès fi mu nekk nii mooy si wàllu communication ak nouvelle technologie yi am, maanaam WhatsApp yi, maanaam lu mel nii ñuy def nii tey, jéem a wax ak nit ñi te duñu nekk en contact ak foule bi. Loolu la ñu opté pour def. Waaye lépp loo si mën dégg mooy ba mbas mi xewee ba léegi ñoo ngi si sensibilisation, ànd si ak maire yi, ànd si ak autorité coutumières yi, ànd si ak autorité religieuse yi nga xam ne ñoo nekk si commune yi. Ba mbas mi commencé ba léegi si loolu lañ nekk. Boo ko seetloo si première vague bi, li ñuy wax maire yi jël nañ seen budget lu baree bare bari dugal ko si jënd si ay maanaam ay mbir yoo xam ne moo ñuy mën a permettre ñu mën a lutter contre Covid bi. Lu jëm si wàllu saabu, lu jëm si wàllu masque, lu jëm si wàllu gel, lu jëm si wàllu protection yi ñuy nattee, maanaam tàngooru yaram week yooyu yëpp, defe naa ne maire yi jëndoon nañ ko, mettre ko à la disposition des écoles, waaye mettre ko à la disposition, def ko, jox ko aussi ñi nga xam ne ñoo ngi si jàkka yi, imam yi ak ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi si biir kër yi. Dem nañ fa jox leen li ñu leen war a jox ak li nga xam ne moom la ñuy raxasoo ak ay saabu. Kooku nag ki la ko defal, defe naa ne dafa bëgg sa wér-gu-yaram ñoŋ. Kon donc sensibilisation boobu ñu daan def ak moyens yooyu ñu doon mettre à la disposition des populations, dañ koy continuer, waaye nag yokk si lii nga xam ne mooy mën a tax nit ñi dégg xibaar bi, dégg xam affaire bi ni mu demee, wante du ñu mën a am contact ak ñoom. Loolu la ñu opté si deuxième vague bi pour mën a waxtaan ak nit ñi, waaye di leen dellu rek di leen ñaan ñu gën a góorgóorlu si wàllu mbas mi. Ku nekk jàpp mbas mi ne man maa koy indi jox ko sama morom, waaye ku nekk loolu war nga kaa daw. Nii sa waajur amee possibilité war laa protéger, say kilifa war laa protéger, aar la ba nga màgg te dara du la jot. Yow mii tamit di xale wala nga nekk jeune, noonu nga war a protéger say mag, magu dëkk. Te comme dañ ne feebar bi dafa gaaw a lor, faagaagal ki nga xam ne mag la, xale bi aussi war naa def ay pexe ba du jóge si moom di dem si keneen, di dem si mag.
Sensibilisation bi de moom war nañ cee taxawaat nan ca taxawoon, tàmbalee ko ci imam yeeg ICP yeeg maire yeeg borom dëkk yeeg groupement yi ak ASC yi. Bu njëkk nañ ko defe woon, nga xam ne ASC yi sax dañu wut ay bidon teg ay saabu ci mbedd yi. Wax dëgg Yàlla nag, sensibilisation bi dafa des carrément moom, des na nag, des na moom. Niñ doon maye masque yi des na, defuñu ko bi yoon. Niñ ci doon waxe ak di ko moytu ba nga xam ne mbedd yi sax boo ci jaaree da ngay yëg ni nit ñi moom am na lu ñu ragal, bi yoon nag amu ci. Ah, li ko war a def, li ko war a yokk nag mooy ñëpp ci war a taxawaat. Bu fekkente ni looloo ko fi jëlee, ah, moom ñëpp ci war a taxaw, kenn ku nekk jël responsabilité am, tàmbalee ko ci njaboot gi, kenn ku nekk ci sa njaboot, ci sa quartier, dëkk bi ba mu yegg ñun ñëpp. Loolu lu jaadu la, lu war la.
Mairie bi moom li mu ciy taxawee mooy depuis ba mu départ ba tey jii nañ ci taxawoon ba tey noonu lañ ci taxawee. Xëy na nag am na lu ci xaw a ki tuuti, parce que première vague bi dafa xaw a wuute tuuti ak deuxième vague bi. Première vague bi mu amee, bi ñu wooyee aussi waxtaan ba pare, li nga xam ne moo doon matukaay yëpp defoon nañ ko. École bu nekk yóbbu woon nañ fa fu ñuy raxasoo, yóbbu fa saabu, yóbbu fa eau de javel, yóbbu fa gel. École yi fi de maanaam équipé woon nañ presque école yëpp, même thermoflash amoon na ci école yëpp, dara manqué wul woon. Booba aussi ci muy première phase. Deuxième phase bi aussi bi mu dikkee aussi jàpp li nga xam ne parce que matériel bi nga xam ne moom la ñu fa yóbboon te am na matériel boo xam ne parce que saabu mën na jeex, li ñuy raxasoo mën na jeex, mais nag jumtukaay ya fa nekkoon wax dëgg Yàlla war na fa mën a nekk. Kon boog jàpp nañ ne mën nañ ne matériel li nga xam ne moom la kër docteur wax pour ñu jëfandikoo ko pour mën a moytu feebar bi, wax dëgg Yàlla loolu lépp mën nañ ne am na ci école yi. Li am ba am kay mooy dañoo bàyyeeku complètement, am ci ñoo xam ni gëmuñu feebar bi. Loolu moom bu dëgg dee dëgg rek loolu moo am, waaye wax dëgg Yàlla matukaay yi nga xam ne yëpp am nañ ko. Barki démb boo Njaay matagul 2 semaines lay tollal aussi benn ONG ñëw na fi, muy ONG Enda Jàppol nga xam ne bii Mame Mbargane Thiam moo ko jiite aussi, andi na fi matériel bi mu fi andi pour école yi, ay masque ak lépp, te génnul fenn, fii lañ ko joxe. Loolu aussi mën nañ ne côté boobu wax dëgg Yàlla dara manqué wu fi. Kon ci nit ñi la dese rek. Bon, nit te actuellement nii aussi bon ñoo ngi gisante, dem ci jàkka yi di waxtaan ak nit ñi pour que ñoom tam ñu waxaat nit ñi, gën leen a ñaaxaat pour ñu mën a.
Ñu mën a jànko, ñu mën a def li nga xam ne moom lay waa kër docteur wax. Fële ci commune bi aussi jël nañ fa dogal boo xam ne bii léegi bëgg nañu koo xam ne kii da nga fa am ay kayit aussi di ko fa defarlu, bëgg nañ fu 8 heures jotee bala ba avant midi nga dem, parce que fi mu nekk nii ak mbir mi ni mu demee nii, bëgg une heure moins quart fas nañoo wàcc te ci ngoon gi duñ gont ba jëmmi jamono ba xam lu Yàlla yi dogal daal. Waaye fi mu nekk nii dañoo bëgg a wàññi daje ba foofa. Boobu message bëggoon nañu aussi kenn ku nekk nga dégg ko, jàpp itam ne ajjuma bii di ñëw daal marché amul. Bu Yàlla defee mu tane ñu bu tane ñu defaat noonu rek, mais daal pour le moment daal ñu sànq jàppante ne ajjuma amul marché. Bon, force de l'ordre yi danañ fi ñëw, te buñ ñëwee itam buñ sañoon dégg maam daal duñ fi jote ak kenn. Ku am looy jaay, bu la neexee nga toog sa kër, sol sa masque, toog sa kër di jaay.
Yàlla buur. Nañu ñaan ki fi man mu jële ko fi, moom mooy buur. Nañu ñaan ki fi man mu jële ko.
Ñun en tant que autorité administrative dañu nekk délégué chef de l'État, waaye di représenter membre gouvernement bi yépp ci localité bi ñu nekk. Waaye liggéey boobu dañ ci ànd ak monsieur le gouverneur mi nga xam ne mooy délégué chef de l'État au niveau de la région, waaye ànd ci ak préfet mi nekk délégué chef de l'État aussi au niveau du département, ndax lépp lu ñuy def ci ndigalu ñooñu lañ koy defee, ñoom ñoo koy coordonner au niveau de la région et du département. Ñun aussi au niveau local ñu ci waslu suñu àq, waaye di ko def en relation avec les maires. Kon mission bi booy xool ñu ñoo ñëpp ñoo ko bokk. Damay gën a ñaaxaat askan wi, gën a ñaaxaat ñëpp ñi dëkk ci arrondissement bi, waaye ñuy dëkk ci communes yi, muy commune Ñomre, muy commune Ngidila, muy commune Kell Gueye, muy commune Mbédiène, ñëpp laay profiter boole ci ñaax leen ñu gën a jàpp ci mbir mi, respecter li ñuy wax les mesures barrières, ndax loolu moom mooy li nga xam ne moo ñu ci mën a aar. Bu fekkee ne takk masque la, takk masque nekkul loo xam ne jafe na jafe boo xam ne nit ñi mënuñu kaa def, ndax bu fekkoon ne loo xam ne boo ko defee doo nooyi wala mu indi la problème ñu ne waaw, waaye masque yi ñu lay takkaloo adapté na te dina la aar, kon war nañoo mën a takk masque. Bu dee raxasu la, raxasu suñu diine sax moo ñu ko jëkk sant. Kon donc bu fekkee ne ki nga xam ne dalay faj bëgg sa wér-gi-yaram ñëw ne la del raxasu de temps en temps ak saabu, yombalal la ko, te liñ la wax yëpp nga koy raxasoo am na, jàppandi na, defe naa ne nit ki war na see mën sawar. Bu dee leneen li gel bi ñu lay wax léeg-léeg nga diw ko sa loxo aussi, boo toogee boo ko amul, boo yemee saabu yu baax na, waaye boo ko amee de temps en temps aussi nga koy def, defe naa loolu baax na. Beneen bi mu ñuy wax mesure barrière, maanaam sorante, dandante. Waxuñu nit ñi di dawante, waaye nañuy dandante di mayante distance boo xam ne nii jàngoro bi du mën a jóge ci man ñëw ci yow. Te liy firnde lu ñu soree lu mu tuuti tuuti, bu fekkee ku nekk ci ñun mu ngi sol ay masque, defe naa ne kenn du wàll sa morom. Loolu daal defe naa li ñuy man rek mooy ñaan nit ñi ñu gën ko bàyyi xel, gën ko topp, parce que ki la ne olof moo koy wax, ki la ne sangul aussi dafa bëgg sa taar rek. Kon donc docteurs yi, waa kër docteur, bu ñu waxee ne lii moo ñu mën a musal ci feebar bi, ñun en tant que autorité, te li nga xam ne mooy suñu bëgg-bëgg mooy askan wi seen nekkin ñoŋ, ñu wér, mën a dem seen liggéey, lu ñuy def rek mooy ñaan leen ñu gën a topp yooyu ndigal yi nga xam ne moom la waa kër docteur digale, ñu wasu ci àq, protéger seen bopp waaye protéger aussi seen askan.
Mais message bi daal benn message la, mooy ñu jëf la fexe ba li nga xam ne moom lañ docteur yi wax ñu jëfee ko. Ndax tey boo xëyee boo tëddee ba guddi am feebar dal la, mais boo xëyee ca docteur ba ngay dem, doo dem feneen. Soo demee ca docteur bu mu seet la, bu la seetee ba pare war laa téye sax, danaan la ana koo àndal, nga ne mi ngi ci bi ñu woo ko, ak kii kat dañ koy téye tey, kii dañ koy opérer. Te pourtant bu ne dañ koy opérer léegi jënd ordonnance bi jox la, doone mukk tey kenn du ma opérer ne. Kon boog la la docteur ba wax, wax dëgg Yàlla war nga ko mën a jëfee, wax dëgg Yàlla. Tey nag lor sa moroom dem di taxawaalu ba feebar bi dal la, wala nga dem foo xam ne waroo fa dem, feebar bi dal la, nga ñëw wàll ko sa dëkkandoo, moom yow mën nga caa mucc, moomu loola ca wala maa wax dëgg Yàlla loolu aussi lu gënul. Kon boog ñun daal li ñuy wax nit ñi mooy ñu wàññi aussi fàññi xew yi fi mu nekk nii. Bon, xew am na ci yoo xam ni wax dëgg Yàlla war na ko mën a wàññi. Bon, ca man la ma daan gis ci bu njëkk gis naa ko, ndax mooy jóge ci jàkka ji, imam jóge ci jàkka julli bi pare, nga wax yow borom kër gi nga wax ne ah man kat damaa bëgg imam nga jaar kër ga tuddal ma, mais fekk xale ba ci kaw lal ba nga liir ba ci kaw lal ba nga tudd ko. Mais loolu war mën a nekk, lan moo ci nekk? Tudd génne ci biti ak tudd ci biir néeg bi. Maye war na ko mën a def ci biiru salle, même bu Covid amul woon sax, maye des na ko def ci biiru salle. Am na yu bari, xew-xew yu bari yu bari mën na koo def ci famille bi, ñëw toog rek ñu def ko tranquillement, kenn ku nekk dem, parce que diggante la boo xam ne bii dañ ciy jóg. Kon boog li nga xam ne moom lay ñaan nit ñi daal mooy d'abord ñu jëfandikoo li nga xam ne jëf li nga xam ne moom la waa kër docteur yi moom lañ digal. Buñ ko jëfee, wàññi da ca desaat mooy wàññi xew yi.
Bu ñu wàññee xew ba pare, wàññi dox bi, kenn ku nekk soo amee looy doxi nga doxi ko, bu farata sa jeexee nga dem ñibbi. Ab boo demee ci même dëj, même ki nga xam ne dafa faatu tey jii, kenn ku ne xam ne ñun suñu aada, bu ñu sañoon ku faatu dañ fay dem yend fa ba ngoon, delluwaat, delluwaat, mais dëkkoo laajatul. Kii dem moom, aji dem ji dem nañu pare, ñaanal nañ ko, wàcceel ko kamil, leneen desu fa. Bu ñu xasee bay na tàllal leen loxo yi, ñu ñaan ba pare, kenn ku ne boo pare warutoo de fa tuloo fa dara, da ngaa war a dem. Soo amee looy dimbalee kooku, mën ngaa toog ba ci ki nga yónni ko, wala nga dem fa gis ko, jox ko, delluwaat. Vraiment daal ndaje yi daal, ñun wax nit ñi nañu wàññi ndaje yi, nañu wàññi ndaje, nañu wàññi dox yi, te jëf li nga xam ne li moom la kër docteur. Loolu daal bu ñu ko defee, bu soobee Yàlla, léegi feebar bu jóg fi.
Message bi nga xam ne moom lay joxe te mu jëm ci mbokk jullit yëpp, rawatina commune Ñomre, waaye rawatina biir dëkk bi nga xam ne mooy Ñomre. Message bi moom du wees dara lulu rek di leen ñaax rek ñu gën a xool li leen waa kër ak gën a déglu li leen waa kër docteur di wax. Ñoom ñoo xam mbir mi. Xam-xam bu ne nag dafa am ay nitam. Li ëpp solo nag mooy, wala li jaadu mooy, xam-xam bu ci ne rek nga lan nga cey déglu ka ko xam, lu am solo la. Waaw, ndax dañuy wax ne sax ci teere yu suuf yi dañuy wax ne maanaam booy laaj, laajal ki xam. Loolu mooy xam-xam ba ngay laaj wala laaj ba ngay bëgg a laaj, am na koo xam. Keneen koo ko mën a laaj kurul kooko, maanaam yow mën ngaa réer. Li ngay def mooy kon bu la docteur yi li ñu wax ci wàll gii, nan lañ ciy déglu, nan lañ ciy déglu, bañ leen ciy xeeb. Waxoon ñu xamee ne docteur yi suñuy doom lan yoo xam ne ci suñ biir lañ génne woon, dem jàngal leen jàng loolu. Bu nga jàngee pare nag, ñu ñëw ñu weddiwaat leen ne leen yéen jóge leen foofu. Kon lu tax ñu leen doon jàngaloo loolu kay ay ab laaj la boo xam ne waaw kenn tontoogu ko, wala boog doxaleen wi mënu koo tontu. Kon nañuy bàyyi xel ñaax bi daal mooy nan bàyyi xel ci loolu nga xam ne waa kër docteur ñu ngi koy digle. Lépp bépp taxawee boo xam ne dañ ko war a taxawee, dañ ko taxawee. Bépp moytandiku bu ñu war a moytandiku, ñu moytu ko.
Yàlla suturaal nañu ba nga xamee ni mun nañ ne ñi ëpp ci nga xam ne suñuy nit lañ, ay mag lañ, ndax booy xool population bi fii, mag ñi ñoo ci ëpp, muy maam yi, muy yaay yi, muy waajur yi. Booy xool ñoo fi ëpp. Dëkk bi daanaka mun naa ne paa yeeg mère yëpp, Yàlla dañoo booleeg ñoom, jubale ñoo ak ñoom. Suñuy gën di wax, di ci gën di sonn, Yàlla xam na ni ñooñ ñooy tax ñuy gën di wax, ndax ñoom demuñu dikkuñu, xale yi ñooy génn. Te boo xoolee xale yi ci biti, maara day taal yi, duñ takk masque, duñu respecté dara, ñu ngi ci terrain yi di football, ñu ngi ci grand place yi, te ñoom ñooy jël jàngoro boobu daal di koy yóbbu. Buñ ko yóbboo ci kër yi, mag ñooñu lañ koy jox. Fekk na mag yooyu ay innocent lañ ci, defuñu ci dara, takkewuñ ci, laalewuñ ci, waaye ñoom lañ koy jox. Bëri na mag ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci kër yi, ñu ngi tëdd ci kër yi, kenn xamul lan la, kenn xamul soj bi la, kenn xamul grippe bi la, kenn xamul Covid bi la, Yàlla rek a xam. Te ñoom fekk na fa ñu tëdd fa la ko xale yi jël, indil leen ko fa, jox leen ko fa. Tey boo leen nee Covid la, ñu ne déedéet, man dew ma, dikku ma, alors que xale yi ñu ngi dem, ñu ngi dikk. Ñoom ñiy dem di dikk nag, ñoom ñooñ ñooy indi. Kon di gën a ñaax xale yi pour que ñu respecter geste barrières yi. Di wax tamit que ni borom kër yi tamit il faut ñu jël seen responsabilité, parce que jamono bi ñu toll nii, ku nekk sa bopp nga tal. Nañu fexe ba ku nekk jéem a sàmm këram, fexe ba mesure barrière yi nga xam ni moom la waa kër docteur digle, yow borom kër bi nga jiitu si sa kër, yaa ko moom, nga fexe ba li nga fa bëgg doxal ko fa, li nga xam ni moom lañ digle nga fexe ba mu am sa biir kër. Sa buntu kër ngay teel a tëj, xale yi doxu guddi yi ñu nekkee yépp ñu bàyyi ko, taxawaalu yi ñu nekkee yépp ñu bàyyi ko, teg raxasukaay ci buntu ba, xale bu génn bu ñëwee nga ne ko raxasul, xale buy génn nga ne ko takkal sa masque. Fexe ba lépp loo xam ne nii ay digle la, yow borom kër gi nga fexe muy dox sa kër. Demalante beeg yu bari mun na ñàkk, yu mën a ñàkk yépp mun na ñàkk. Téléphone daanaka léegi booy xool mun na régler lu bari, WhatsApp bi sax doo fay, mun na régler yu bari. Ñu fexe daal ba néewal daje yi, fexe ba respecter mesure barrières yi, moytu feebar toog ci kër yi. Nañu moytu feebar toog ci kër yi.
Ku ci feebar nga gis naka sudul noonu sa yaram, nga takk sa masque, jubal si dispensaire bi. Boo ñëwee ci dispensaire bi tamit, nga xam ni ngay def, nga bañ fi laal dara, ngeen moytandiku. Ku ci nekk koo gis rek sa bopp rek nga jàppee ni ku am Covid la. Wax dëgg Yàlla, koo gis, man mii sax ku ma gis nga jàpp ni ku am Covid la, nga jël say mesure ba nga xam ni su ma ko amoon sax duma la ko wàll. Am naa yaakaar ni noonu suñ ko defee rek, feebar bi mun na fi gaaw jóge ci suñu commune Ñomre, jóge Louga, jóge Sénégal yëpp. Yàlla delloo si waat jàmm ci dëkk bi.
Kon nag ñu ngi leen di ñaan nañuy fagaru di takk masque yi, nañuy fagaru ci raxas loxo yi, nañuy fagaru ci toog seeni kër. Nga xamante ni boo jugee rek yitte yi nga xamante ni mënut a ñàkk rek moo la tax di jug. Wàññi xew yi, sama mbokku jigéen ñi nañ wàññi xew yi, li nga xamante ni mënul ñàkk rek ñu di ko def, ndax corona baa ngi ci réew mi, corona baa ngi ci dëkk bi. Kon nag maa ngi ñaaxaat jigéen ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ni dañoo am lu ñu àndal, maanaam jigéen wérul yi, ñu gën a farlu. Te képp koo xamante ni yaa ngi ñëw hôpital, ñoo ngi lay ñaan nga jël say disposition, maanaam nga jël say matuwaay, ngay takk masque. Parce que man mii di wax ak yow sax, bul ma wóolu, bul wóolu kenn, ndax feebar bi mi ngi ci dëkk bi, te bari na ñi nga xamante ni dañ koy am di toog ak moom, dox ak moom, te mënoo koo xam ci ñoom. Ñooñu nag ñoom la ñuy wax les porteurs sains, te ñooñu ñoo ni gas ci dëkk bi. Kon nag ñu ngi ñaaxaat jigéen ñi bu baax a baax, di ñaaxaat population Ñomre bi yépp, nañu fagaru, ndax fagaru moo gën faju.
Kenn ku nekk rek da nga koy def sa mbirum bopp. Su ko kenn ku defee sa mbirum bopp rek, xeex bi dina mën a daal di gaaw, dinañu mën a gañe xeex bi. Waaye fekkee kenn ku nekk defoo ko sa mbirum bopp, naan ay wax rek la, gisaguma ko mu daal ak dañuy wax rek politique la ak nangam nangam, mbas mi du fi mën a jóg. Te mbas mi dañ ko war a xeex mu jóge fi, ndax day daaneel économie réew mi. Xam nga ne moom ñàkk a liggéey dënatul, xamante ne ak loraange gu metti ci borom kër yi war a daw ak ñi nga xam ne dañoo war a jaay seen fonde yi, war a jaay seen cere yi, ñi nga xam ne dañuy wàcc bu dee Dakar embouteillage bi leen bëgg a rey. Kon nag war nañoo góorgóorlu ñun ñëpp, kenn ku ne def ko sa mbirum bopp. Fooy jëm nga takk sa masque, di raxasoog sa saabu, di raxasu yi añ yi bu ngeen ko taajee ngeen di def ci ndox mi eau de javel. Buntu kër gu nekk ngeen teg fa bidon ndox moo xam ne day am eau de javel ak saabu socc, saabu përngal yi. Saabu socc yi nag moo gën a mën a rey microbe que kii yi ci des madaar.
Di digle raxasu ak boole njaboot gi boor. Nañu raxasoo ndox ak saabu moom.
Ginnaaw ba ñu gërëmee meeru Ñomre Pape Ndiouga Lo, meeru Ngidila di Idrissa Tall, meeru Mbéjéen di Thierno Dieng ak meeru Kell Gueye, ñu Pape Gueye, ñu ñëw si ñi nga xam ne ñooy autorités religieuses yi. Boo demee fu mel ni Mbéjéen, nga jël fa Serigne Darou Ndiaye, nga dem aussi fu ñuy wax Kell Gueye, mën nga faa jël Ngana Sall wala Moustapha Sall di Ngana Kell. Waaye nga ñëw fii si Ngidila, ku mel ni Serigne Boussa dëkk fële si Njare Gëmbul, waaye Moustapha Dia fii si Baxiya ak Serigne Modou Mané, ñu gërëm leen, sant leen, gën leen a ñaax rek ñu gën góorgóorlu si sensibilisation bi, ànd ko ak bàjjen gox yi, waaye ànd ko ak ñëpp ñu nga xam ne ay relais communautaire lañ, ñu servir de relais au niveau fi ñu nekk ñoom. Ndax boo demee aussi fële si ñoom rek, di nga fa fekk ku mel ni Serigne Modou Dia Ndiassane, waaye nga dem fu mel ni ñoom rek encore nga fekk fa Serigne Thierno Lo. Ñu nekk ay personnes ressources, nekk chef de village, nekk ay personnes ressources yoo xam ne man seen baat mën na am jeexital si askan wi. Ñu ñaan leen ñoom aussi ñu gën ñu dimbali si sensibilisation bi, ak ku ñuy wax imam bi nga xam ne moo nekk ñoom rek di Serigne Modou, moom aussi si xutba yi ak yëpp muy insister di ñu dimbali si sensibilisation yi pour ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñooy membre dëkk bi, ñu mën a bàyyi xel si mesure barrière yooyu. Nga dem fu mel ni Mbéjéen, comme ni ma ko waxee, Serigne Sini Ndiaye mu nga fa, ndax moom dafa nekk représenté chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi yëpp. Moom aussi mu gën a bàyyi xel ci sensibilisation yi, gën a wax ak chef de village yi fa nekk ci seen association bi. Bu ko defee ñoom ñu bàyyi xel aussi ci dëkk yi ñu chef de village bu ci nekk, dëkk ba nga nekk nga gën a ñaax sa askan pour ñu gën a bàyyi xel ci mesure barrière yooyu, ñu sàmmoon teg loolu. Ndiobène Ngunt, Serigne Moustapha Fall, moom aussi ñu ñaan ko ak waa daara ja ñoom ñëpp ñu servir de relais maanaam ci sensibilisation bi. Bu ko defee askan wi wax dëgg Yàlla seen nekkin ñoom yooyu bëggoon nañ ko profité ci occasion bi ñu am Pour inviter leen ñoom ñëpp ñu gën a jàpp ci sensibilisation bi. Bu ko defee Sénégal mucc ci li nga xam ne mooy Covid bi. Fii mu yem, mu yem fi. Waaye ñëpp ñu nga xam ne aussi Yàlla dogal na ñàkk nañ ci seen bakken, ñu profité ci jaale leen. Ku ci mel ni maire Kokki ci département bi, defe naa ko amaloon nit ñi njariñ la, Yàlla moom na ko ci feebar bi, ñu jaale ko ay mbokkam, jaale ko ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci administration fii ci département bi. Waaye bàjjenu gox yi ak relais yi, ñëpp ñu jël affaire bi comme seeni mbiri bopp, gën ci dox. Xam naa ne ñu ngi ci doon dox sax, waaye ICP yi, waaye ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yëngu ci wàllu santé, ñoo ngi leen di gën a ñaan ñu bañ a décourager. Lu nit ñi dëgër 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 bopp, bu mu tax ñun ñu décourager, parce que suñu mission du loolu. Suñu mission mooy renforcer, redoubler d'effort pour ñu mën a fexe ba nit ñi dégg li ñu leen di wax. Boo demee ci école yi aussi, principaux yi ak directeur d'école yi ak CODEC yi, ñu ñaan leen ñoom aussi ñu gën a góorgóorlu, gën a vigilant, gën a bàyyi xel rek, bañ a bàyyi ndeku. Bu ko defee, defe naa li ñuy wax guerre, li ñuy déclarer guerre, dinañ ko mën a gagner ci anam yu mu gën a rafete. Boo demee fu ñuy wax Mbéjéen aussi, am na Serigne Modou Sarr, Maodo Sarr. Boo demee Mérina Sarr, kooku aussi ñu ngi koy ñaan mu gën a wax ak taalibe yi, gën a ñaax taalibe yi ndax ñu respecter les mesures barrières, ndax ñoom wér nañu ne ñoom ñu ngi ci déjà. Ndax gàmmu yi nga xam ne sax ak ziyaara yi nga xam ne dañ kaa prévoir woon, ñoom ñoo ñëw ba sama bureau ne ma lii kat lii état bi digle àndul ak li ñu bëggoon a def, kon ñun bàyyi nañ ko. Loolu aussi ñu profité ci occasion bi gërëm leen ci, sant leen ci, ndax compréhension bu rëy la boo xam ne képp ku nekk autorité administrative, sa nit ñëw ne la lii ma prévoir woon ci daje, li état bi tere ndaje yi, ñun ànd nañ ci, bàyyi nañ loolu. Wax dëgg Yàlla, boo amee occasion bu mel nii, war nga see profité, sant ko, gërëm ko encore une fois. Loolu aussi rëy na ci ñun te wax nañ ko suñuy kilifa, ñoo ngi leen siy gërëm, di leen ci sant bu baax a baax a baax encore une fois. Gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci wàllu santé bi, muy ICP yi nekk ci arrondissement bi yëpp, waaye aussi beral ci nuyoo ak sant ak ngërëm ICP bu nga xam ne mooy ICP Ñomre di Boubacar Camara, ndax moom depuis mbir mi am, wax dëgg Yàlla, guddeeg bëccëg nelawatul, noppaleetuwul. Lépp lu fu situation bi mën a toll wala alerte bu mën a am, moo ngi woote, ñu ci travailler en étroite collaboration. Kon kooku lii buñ ko amee, wax dëgg Yàlla, dañ koy gërëm, sant ko bu baax a baax, waaye wax kilifaam ne wax dëgg mu ngi ci li nga xam ne moom lañ ko fi bàyyee. Kon ñun en tant que autorité administrative du ñu mën rek lu dul gërëm ko, sant ko, waaye wax ko mu gën a góorgóorlu. Ginnaaw loolu ñu gërëm suñu adjoint bu baax a baax a baax, muy Ibra Ndiaye, di ko wax rek ne mission bi moom ñun ñëpp ñoo ko bokk. Liñ siy def, ñu gën si góorgóorlu, gën a wax ak askan wi, gën leen jige, gën leen a ñaax pour li nga xam ne mooy feebar bi bañ ñu gàllankoor. Ndax bu ku nekk découragé wala ku nekk toog sa kër rek ne mbir mi mbiru kële la, du sotti. Conséquences yi buy ñëw aussi ñëpp lay laal, te loolu defe naa ne baaxul. Yéen aussi wàllu média bi, ñu gërëm leen, sant leen, ndax bu dul woon yéen, peut-être lii ñuy def nii tey du mën a am njeexital si nit ñi wala du mën a àgg fañ ko bëggee. Te ginnaaw ba ngeen ñu tàllalee micro, ñu mën a am occasion wax si, kon yella na aussi ñu sant leen, gërëm leen. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jullit ñi, ana seen gëm Yàlla? Yàlla xam ngeen ni gëmul nelawul, nañu raxas.
Di delluwaat rek di sant bu baax, waaye di leen sargal bu baax ci taxawaay bi ak tànk yi, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne mbas mi nga xam ne moo waral lii lépp boobu ba léegi, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala moom nga xam ne moo ko fi andi, te moom rek da nga wax dëgg Yàlla lu coow li bari bari, moom rek moo ko mën a jëlee. Ñu koy ñaan di ko lewaayu daal mu teggal ñu feebar bi, delloo ñu ko fa mu ko defoon. Waaw, képp koo xam ne ñëpp ñi nga xam ne daloon na leen, Yàlla subhaanahu wa taala saafara leen. Képp koo xam ne dalagut, Yàlla subhaanahu wa taala yokk la cee musal. Waaw, di ñaaxaat nit ñi rek ci ñu bàyyi xel ñaan yi nag. Ñaan gi baax na ci lool, amul lum mënut, te bu du dara sax maanaam ñaan moom ak njaamu Yàlla la. Dañuy wax addu'a muxul ibada. Waaw, kon ñu koy bàyyi xel, boole ci ay ñaan. Mesures yi ñu wax sànq ni lu mu bari bari ak lu mu baax baax baax, ñuy ñaan ci wet gi doole ci. Nan jëfandikoo mesures yooyu yëpp ba pare nag doole nag ci ñaan. Waaw, ndax ñaan lu mënta teggi amut. Waaw, lu mënta andi amut, waaye lu mënta yóbboot amut. Kon ñu bàyyi xel ñaan yi. Di sant bu baax Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi woo askan wi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy fàttali bés bu nekk, di leen wax na ngeen aar seen bopp, aar seeni njaboot, aarale askan wi, di bàyyi xel ci mbir yi, di sol seeni masque ni mu waree. Masque dafa war a muur gémmiñ ak bakkan. Di raxas seeni loxo saa su nekk ndox ak saabu, wala di jëfandikoo gel yu ànd ak qualité, ngeen mun di dandante balaa ngeen di fa jëlee doomu jàngoro ji.
Takkal sa masque.
Daan sa morom mètre.
Jëfandikoo Ascogel.
Aar sa bopp.
Aar sa askan.
Ak suñu njaboot. Di digle raxasu ak boole njaboot gi bool. Di digle raxasu ak boole njaboot gi bool. Nañu raxasoo ndox ak saabu, moom moo gën. Te bañ di laal suñu bët ak suñu bakkan moo gën. Te bañ di laal suñu bët ak suñu bakkan moo gën. Nañu toog ci suñu biir kër te bañ a joxe loxo. Nuyoo salaamun.